Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet Bayakh TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag ñoo ngi fii si Touba Jannatu, fekk si fi jàmbaari maam Cheikh Anta ji, sëtu maam Cheikh Anta borom Gaawaan gi, borom ahlu muna, Serigne Jili Muna Mbacke. Fekk ko fii nga xamante ni foofu lay defee màggal gi, ànd ko ak waa ahlu muna gi yëpp. Sëñ Jili, maa ngi lay ziyaar, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Maa ngi lay siyaar soxna Seynabou, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu waa Bayakh TV, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaar bu baax.
Waaw, ñu mel ni ñoo ngi la fekk si fi nga xamante ni moo di Touba Jannatu, nga fi waaj màggal gi nga xamante ni suba la, waaye mu mel ni tey yaa ngi ko ànd ak waa ahlul muna, ngeen def lu am solo di jàng xasida Serigne Touba yi. Sëñ Jili, loolu lan moo ko waral?
Waaw, waa ahlu muna yi day xanaa suba la màggal, ñu yëngu di xam na tey nga xamante ni ñu 18 day mel ne daa commencé tey. Kon day mel ni màggal gi jamono ji lañ ko war a commencé ci bis bi. Kon day mel ni tey buñ dajale kuréel yi def waxtaan, dajale jëwri ni ñu mën a àndandoo daal di def waxtaan, mën a commencé bis bi. Kenn ku ne xam na ni programme yi daayira yëpp teew si nañ, ñëw nañ ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Ñu ni woon nag nañ ibbi liggéey bi ci guddi gi, bu ko defee ñu mën a yëkkati xasida yi, mën a commencé mbégteem Serigne Touba mi ci tëj-tëj safar gi, ci dugg ci bisu màggal.
Macha allah Serigne Jili, loolu am na solo. Mu mel ne waa ahlu muna fu nekk lañ leen di fekk si ay gox yu bari yoo xamante ni dafa xaajalikoo ci biir Sénégal. Lan mooy seen secret ak nan la ñuy organiser woo ba mën a daje di taxawal bis yu mel nii nga xamante ni bu yàggul dara taxawalul ngeen bis boo xamante ni macha allah fële ca Touba Kër Bousso, àndoon ko ak waa ahlu muna gi yëpp. Tey tamit ngeen ñëwaat di waaj màggalu Cheikhul Khadim gi, yéen nan ngeen ni lan mooy seen secret?
Waaw Seynabou, suñu secret lenn rek la, muy Serigne Touba. Serigne Touba moom yaakaar naa mooy secret bi nga xamante nii ni moom moo daj kap murid yëpp, te kooku tuddoon moom la naan mooy sama secret. Te kenn ku nekk li ci sa secret xamoo lan la, ndax mooy daj Serigne Touba ci sa xol, daj ko ci sa jëmm, daj ko ci sa doxin, daj ko ci li nga xamante ni moom nga bëgg a dundee Yàlla ba àgg ci Yàlla. Te àgg ci Yàlla dafa laaj tarbiyewu, dafa laaj ànd góor Yàlla. Ñun nag ki nga xamante nii ni ki raw ci ñun, yéem ñu ëpp ci ñun góor Yàlla, moom mooy Serigne Touba. Moom la moo ñu xemmeem loo Serigne Touba, moo ñu bëgg, moo ñu bëggloo Yàlla, bëggloo ñu yonent bi, xam loo kan mooy yonent bi, xam loo kan moom mooy Yàlla. Kon waa ahlu muna ñun bu nekk ay ndaw, nekk waa kër maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, di liggéeyal Serigne Touba ci ndaw ñi, ndax ñun amuñu lenn luñ mën a fay Serigne Touba, luñ ko mën a njukkale, lu dul ni rek ni dañoo war a ànd gindil ko ndaw ñi, jàngal leen leen alxuraan, jàngal leen xasida, daal leen di teg ci ay conditions yoo xamante nii ni ci lañ mën a xamee Yàlla, xam seen borom. Ndax nit ki nag bu fekkee ne day dund ci àdduna, nekkul koo xamante nii ni li ko tax a wàcc ci kaw suuf muy li Yàlla waxoon, ni ngeen jaamu Yàlla, ni ngeen xam lan moom mooy diini. Te it mënuñoo jaamu Yàlla lu dul ñi dañ koo xam, ta'rifuuni qabla an ta'buduuni. Te it Yàlla wàcc wuñu ci àdduna lu dul ñi ñu jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuna. Kon day mel ni ñun loolu rek lañu sëriñ bi tegtal. Kon maanaam ginnaaw buñ ci àndee ñun topp ci suñu jëmm ji, toqatal suñu jëmm ji, ci lan toqantal waa ahlu muna bépp nga xamante ni ak fu ñu mën a nekk ci réew mi, muy kër Moussa ga nga xamante ni mooy siège bi, muy Caajaay, muy Xabaan, muy kër Galaay ak kër Kayaar ak fépp foo xamante nii ni Caajaay, ci lañ ànd ak ñoom ñuy wëlbatiku ñëw fépp fuñ mën a nekk di ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal ci Serigne Touba. Fuñ mën a nekk, fuñ leen woo ñooñu dinañu fa fekk. Kon moo tax ñu àndandoo nii tey ibbi màggal gi ci xasida yi, ci waxtaan, ci jag ginnaaw bu ñu commencé kaamil yi barki démb, njàngum alxuraan meeg njàngum xasida yi ak durus mi ak waxtaan yi, ba ci daayira bi nekk Touba nga xamante ni daay mel ni léegi lañ fi door a jugee, maanaam ngir def seenu siyaar. Bu ko defee nga xamante ni suba lañ bëgg a def programme bi nga xamante nii ni fépp fu waa ahlu muna nekk ci biir Touba ak fépp fuñ mën a nekk ci réew mi dinañ ñëw taxawee bis bi. Bu ñu ñëw ñu àndandoo sant Serigne Touba, sant la Yàlla Serigne Touba mi nga xamante nii ni moom moo ñu ko digal ci ay bernde, ci mbégte, ci ay alxuraan ak xasida ak lépp loo xamante ni nag Serigne Touba xemmeem na ko ngir buñ ko defee am ci ngërëmul Yàlla, fas nañ ci yéenee ànd ak Serigne Touba.
Macha allah, loolu am na solo. Serigne Touba moom moo wane woon sant leen ma Yàlla ci 18 safar bi. Yéen waa ahlu muna ngeen si am taxawaay bu am solo. Sëñ Jili Muna, ban kii ngay joxe, ban message ngay joxe rek ci màggalu ren gi?
Waaw, màggal gu ren gi message bi may ciy joxe moom mooy ñun moom suñu dañoo war a gën a xam kan mooy Serigne Touba. Moom kennal giñ daa kennal Serigne Touba tey la rawati, ndax li nga xamante ni mooy li àdduna bépp jaaxle, moo xam aw kenn amu ci pexe. Ñun dañoo jàpp ni Serigne Touba moo am pexe ci loolu. Waaw, ñun dañoo Serigne Touba moo ci am pexe. Pexe bi mu ci am nag Boroomam. Réew yëpp am frontière, kenn am ñi matu coo tijji, dëkk yëpp kenn ñi matu cee lox, kenn ñi matu cee wax, kenn ñi matu cee def. Serigne Touba ba mbir mi commencé muy feebar corona ba léegi moo ñemee def, moo ñemee wax, moo ñemee woote. Kon ñun buñ ko wuysee te amuñu benn danger boo xam ni bi mu dalee woote ba léegi, ba mu dalee woote ba léegi feebar bi nekk fi, mosuñoo dégg ñu ni màggal am na fi wala lenn am na fi loo xamante ni daal yokk feebar bi. Waaye lu dul ni dañu naan màggal jub si ne feebar bi wàññeeku na, lu dul ni màggal jub si ne ñu am zéro cas, loolu moom yéem na ba yéem Occident yëpp ak réew yëpp yéem na leen. Kon ñun moom jërul ñuy waxati. Kon message bi ñuy jàllale moom mooy ndaw ñi nañ xam ni Serigne Touba fi ne. Lu waay mën a jàpp na ko xam ni, na xam ni Serigne Touba fi ne, na jàpp Serigne Touba. Lépp lu waay mënoon a nekk na ñëw wuuc ci Serigne Touba te xam ni Serigne Touba fi nekk. Serigne Touba wootewul lenn. Sëñ Touba lenn loo xamante nii ni tey bu doon dañoo njort ni Serigne Touba nga koy woote bañ ko dalee yóbbu ci nasaraani ba léegi, bu doon daa am leneen lu muy woote tey ci réew mi nii mu yëngoo lañ koy xamee. Waaye ni réew mi gën a yëngoo la lépp dalee, la Sénégal gën a dalee ba tubaab yi sax ak naar yeeg ñëpp, yahud yeeg nasaraan yi yëg ni maanaam Sénégal moom am na lu fa nekk loo xamante nii ni ndax ñun ni ñuy jaxasoo moom jéggi na dayoo, ñun ni ñuy jëflante jéggi na dayoo ba ñëpp mën ca yéem. Waaye doo ci dégg benn yoon boo xamante ni dañ ñi murid yi wala Sénégal maanaam seen kaa seen mbir kenn xamatu ci dara. Bañ nañ ko ba bi ñu door a commencé ñun daa mel ni maanaam ñooy bokk nañ ci réew yi nga xamante ñoo gën a am solution ci feebar bi. Te ñun suñ solution Sëñ Tuubaa ñu ko jox, suñ indépendance Sëñ Tuubaa ñu ko jox, yoon wi ñuy jaar ba mucc ci lu mën a doon. Ah, ndax lii Sëñ Tuubaa da ko waajal. Sëñ Tuubaa moom bàyyiwul ba tey ñëw muy door a joxe solution. Sëñ Tuubaa daa joxe solution jiitu lii. Sëñ Tuubaa daa joxe solution jiitu lii. Taalif xasida yoo xam ni daa jiitu feebar, wax nan la ñuy fegee ci mbas. Waaw, xasida yoo xamante ni jiitu na suñu juddu, jiitu lépp loo xamante ni ñun bi ñuy xam Sëñ Tuubaa. Kon day mel ni Sëñ Tuubaa maanaam gindi nañu suñu jiitu ak suñu mujj. Loolu moom sëñ bi dañ koo fàggul bu yàgg. Kon ñun li ñu war moom mooy topp Sëñ Tuubaa te déglu ko rek te tegu ci yoon rek. Liñ ko mën a fayeet mooy defar suñuy jëmm, defar suñuy jëmm, defar ñi nga xamante nii ni ñoom ñoo ñu yaakaar ànd ak ñun ci Serigne Touba. Waaye leneen lu ñu def lu dul defar suñu jëmm, fexe ba ndaw ñi nga xamante nii ni ñooy ànd, ñoo bëgg a jariñu te ànd ak ñun te fas yéenee gindiku, maanaam xemmem suñu jëmm yi ngir Sëñ Touba, ñu wax leen dëgg, teg leen ci dëgg te bañ leen a teg ci mbumbaay wala xumb-xumb wala buzz wala yi xew nga xam ne day xew yi. Yooyu Sëñ Touba moom musa xew te du xew yi.
Lu am solo.
Waaw, li jëmmi Yàlla ji misaale maanaam moo fi jëkk te moo fi mujj. Sëñ Tuubaa moom moo ñu misaalal ñun xew ak xew yi moom amul, ndax moom Yàlla rek la teg bët, Yàlla rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la teg la visé. Kon ñun Sëñ Tuubaa lañ visé, Sëñ Tuubaa visé yonent bi, yonent bi visé Yàlla. Kon ñun dañoo nekk ci lu leer nañ. La Sëñ Saaliw daa wax naan yéen seenu càllara soriwul, man ngeen jàpp moo jàpp Sëñ Tuubaa, waaye ñun dañ ñoo jàpp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jàpp yonent bi mu jàpp Yàlla. Kon ñun loolu rek lañ am lu ñuy dénkaane, na am lu ñuy wax ngir toppee ko Sëñ Tuubaa, ngir màggale la ko Yàlla ak dimbale ko ci suñ jëmm yi rek ngir fexee jag. Waaw, loolu rek daal.
Macha allah, am na solo. Macha allah, am na solo. Message bi jàll na. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp rek. Sëñ ji li ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan.
Waaw, di sant rek, di sant waa ahlu Muna bi fépp fu ñu mën a jóge, di sant maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaat mi nga xamante ni mooy suñu buntu ci Serigne Touba, di sant suñu waajur wa Serigne Abdourahmane Mbacke mu Alaaji Seexu mi nga xamante ni moo nekkoon ak maam Cheikh Anta Mbacke nekk léppam. Kon day mel ni bu ñu taxawee taxawaay bii ñun war nañ ko mën a taxawee, wala it xeeb nañ taxawaay bi ñu taxaw ci liggéey Serigne Touba ci ndaw ñi, liggéey Serigne Touba ci daara yi. Ndax kenn ñun dañoo yor ay daara alxuraanu karim, ndax ginnaaw bu ñu yoree daara alxuraan Kër Musa, yor fa ay daayira, yor daara alxuraan Caajaay, yor daara alxuraan Taseet, ak daayira yi nga xamante ni fépp fu leen dël boole nañ lii rek ñu leen jàngal alxuraan, jàngal leen xasida, gindi leen te yar leen ci taalube, ci himma, maanaam ci xamal leen, fexe bañ xam Yàlla, fexe ba ñuy jaamu Yàlla. Kon ñun loolu rek moom mooy suñu warugar. Kon lépp loo xamante nii ni maanaam nekk nañ ca, maanaam wurta yéem nit ñi, suñu ñàkk cee nekk kay moom moo war a yéem kenn ku nekk. Waaye lii nag moom mooy suñu mission bi nga xamante nii ni ci la nekk. Waaw, kon ñu fi nekk ak nag suñu Alaaji Mbàkke suñu xalifa, nekk feek suñu Seex Mbàkke, nekk feek suñu Alaaji ak ñëpp suñu xalifa yi nga xamante ñooy suñuy mag, waaye teewul ñu nekk seeni soldaar, ànd ak daayira yi nga xamante nii ni ñoo nekk ci gox bi, ànd ak suñuy mag, ànd ak suñuy kilifa, ñëw ànd ak ñun ci màggal gi, ñu ànd ak ñoom Liggéey Sëñ Tuubaa. Kon loolu moom amuñu ci lu dul fierté. Màggal gi nag boobu ba léegi ñu ngi ci mbooloo mi, teel nañoo ñëw, ñu ngi ci yitte, ñii ngi ci waañ yi, ñii ngi ci café yi, ñii ngi ci xasida yi, ñii ngi ci lu mën a organisation bi. Kon soxna Seynabou, ñu ngi leen di sant. Waa Bayax TV nag ñoom dañ leen beral cant, ndax fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi fekk nañ ñu fa, maanaam xool ci liggéey bi. Ginnaaw bi ñu xamee ne ñun am nañu ñoom collaboration, te gis nañ maanaam ñoom télé la boo xam ni biñ ñëwee ba tey di wane liggéey bi, dañoo gën a fës ci liggéey Sëñ Tuubaa, gën a fës ci wane lu baax. Ndax li tax moom mooy jamono ji yàqu na yàqu goo xamante ni ëpp bari na ñoo xamante nii ni li baaxul rek la ñuy wane. Waaye waa Bayax TV gis nañ ni site la boo xamante ni képp ku bëgg lu baax yaa ngi leen woo di leen liggéeyloo, ndax seen bëgg lu baax ak wane lu baax. Ñu day mel ni suñu jëmm baaxul, day mel ni liggéeyalul lislaam dara, te fekk maanaam lii lislaam liggéey ak ñun suñ ñun waa Sénégal li ñuy liggéey ak li fi ñu toll ci Yàlla bari na ñu ñee ndax doxin wi ñuy doxe. Waaw, kon day mel ni boo leen toppee fi ngeen war a topp di wane li ngeen war a wane, loolu moom dañ leen félicité, di leen ñaanal Yàlla mu nekk télé bu kawe, dem ba télé boo xamante nii ni maanaam fépp foo xamante nii ni fuy média àgg ci àdduna dafay àgg international fépp. Ñu ngi leen koy ñaanal ba mu nekk ay télé télé yoo xamante ni ndax bu fi yàggee rek liggéey lislaam feeñ, ndax yéen a koy wane bu baax. Kon soxna Seynabou, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ak sutura, barke borom Tuuba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ñu fii ñu nekkoon fi nga xamante ni moo di Jannatu, àndoon ko ak Serigne Djily Mouna Mbacké, jàmbaari maam Cheikh Anta ji, gayndeem gi. Ah, nii rek lay demee fii ci Bayax TV ak beneen soldaar ci màggalu Seexul Xadim gi. Jërë ngeen jëf,